Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Man arsala rasul alxaqi bilxaqi lilxaqi fa kaana xaqan an xaqin li xaqin bi xaqin fa xaqaqa alxaqaiqa xaqa qadrihi wa miqdaari alazim.
تجري الدموع وليس الجري مدامعي.
Wa radiya allahu an ussil wasaili yanbui rahmati taaj alaarifin.
يشفي لفقد خليفة الديان.
Baxri alxaqiqati saaxibi alfaydi walxatmi walkatmi.
الله أكبر والبقاء بقاء.
I'lam anna lil insi mashaayix wa lil jinni mashaayix wa amma Abul Abbaasi Ahmadu Tijaani fa huwa cheikhul kulli.
أجدى لنا من سائر الأكوان.
Isma rafa'a al Mustafa qadaman illa wadaa Ahmadu Tijaani qadamahu min xaysu rafa'ahu al Mustafa.
الله أكبر جل أمرك كل من.
Wa radiyallahu taala an sabaaqil gaayaati saaxibil aayaati wal karaamaati man laa yujaara wala yumaara wala yubaara wala yudaaha wala yubaaha wala yuxaaka.
فوق البسيطة كان غير كفاني.
Ñëpp dañoo toog waaye Jóob si nee na naa jóg, kon saam nañ jóg.
الله أكبر والبقاء بقاء.
Man laa yujaara wala yumaara wala yubaara wala yubaaha wala yudaaha wala yuxaaka, l'homme qui de par sa plume et son encre a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme, le marabout le plus instruit du Sénégal, Seydi Hadji Malick.
أجدى لنا من سائر الأكوان.
Wa radiyallahu taala an ibnihi almushtahar bi borom bone kaare ani bihi Serigne Babacar Sy sa baaxul gaayaati.
الله أكبر قد عرقت لذاك فيه.
Wa radiyallahu an aqihi almansour man xajja wa labba wa taafa wa aaba wa xaka wa rawa wa xaaka wa qaala falamma danawna min sana albadri wanjala lana sitru xatta daala min wujdi ma biya.
بحر الدموع وعيشها لا تاني.
Iqtisaaran, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ولو تصرف في العباد بما يشاء.
Maa ngi nuyu mbooloo mi, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
في ملكه يا أيها الثقلان.
Seydina Ali li nga wax doy na, Seydina Ousmane li mu wax doy na, Mansour Diène li mu wax na doy na, Abdoul Aziz Doucouré li mu wax doy na, waaye ndigal li leen ci boole ma ci dugal.
إن الجنان مخلد يا لائمي.
Jóob si désormais leer na naññ ni Jóob si dafa joob si.
بين الهيام ولفحة النيران موضوع.
Comme Jóob si dafa joob si, leer na ni yaa ngi joobal si.
Ku fi gën a bëgg Seydul Haaji Malick min zikri cheikhin.
Ana ko bëgg Seydul Xaaji Malick Si sabaqul gaayaati, ku d'accord ne Maodo yi sëriñu sëriñ si, jógal taxaw.
Min zikri cheikhin.
Nee naa la sëriñ si sëriñ lañ, waaye seen sëriñ ñoom kenn la tudd, Maodo la tudd, si la sant, Tiwaawan la dëkk, mooy bàyyi sëriñ Babacar Sy.
Wa huwa alfataatu inda kulli shikayatin wal jaaru lil muhtaji akramu jaari min zikri cheikhin.
Doyoon na sëkk ci barke Seydul Xaaji Maalik ñun la kanay Maodo, nga ne mooy bàyyi sëriñ Babacar Sy borom bonakaara bi, du ko dëngal, du ko wengal, du ko sengal, fi mu ko tegoon daaw fa la koy teg ren. Buñ nee la koy bàyyam neel mooy Maodo si.
Cheikhul Haaji Malick min zikri cheikhin.
Sëñ Haadi Touré, déglul ma wax la, min zikri cheikhin maa ngi tudd, kan ngay tudd?
Aalimin.
Góor gi nee na xolal sëriñ si jàng nañ, waaye ki leen di jàngal mooy Maodo. Gaa yi xam nañ, ki leen gën a xam mooy Maodo. Gaa yi dañuy defare, ki leen defar mooy Maodo. Gaa yi dañuy yóbbuwaate, ki leen yóbbu mooy Maodo. Gaa yi dañuy yeete, ki leen yee mooy Seydul Xaaju Malick Si.
Min zikri cheikhina aalimin.
Góor gi nee na ñi ngi borom centenaire bi mooy cheikhin, sëriñ la.
Aalimin.
Xam nga léeg-léeg nga gis ñu ne la waa ji sëriñ la, waaye la mu xam bëriwul, waaye Maodo mi bàyyi sëñ Babacar ak El Hadj Mansour, cheikhin sëriñ la, aalimin borom xam-xam la, mutawarri'in aji sàmm la. El Hadj Malick xaadal anaama ñi mu doon yóbbu yegg nañ te kenn yekkalewu leen, yàquluñ si diggante.
Ilal huda بعنان.
Waaye xoolal, istaqim kama umirta, Yàlla moo ne njool Màkka jubal. Moo tax Seydi Hadji Malick jàddul, jàdduloowuñu, dafa fekk gaa yi di foor ndënd yi, di fëgg dënn yi, Maodo fukk ndënd yi, sol dënn yi, faatixi li ma ughliq.
شيخ تقي.
Nee na góor gi Seydi Hadji Malick cheikhun sëriñ la. Aziz Ndiaye, jazakallahu xayran, te xiyun ku ragal Yàlla.
لا يظن بريبة.
Xam nga yenn saa yi nga am sëriñ, xool sëriñ bi ba yàgg nga ni sëñ bi daal, waaye lii koy yàq. Waaye góor gi nee na Maodo ci biir ak ci biti zéro faute.
على استقامة بالإله المعاني.
Un marabout peut être éloquent mais pas élégant. Maodo, il était éloquent mais il est élégant.
عين الشريعة.
Seydi Hadji Malick.
عين الشريعة.
Mu ne buñ la laajee sharia jëmmam nan la tudd, mu ne Maodo la tudd, Fawade ko jur ak Ousmane, fu mu dëkk neel ci waawan.
والحقيقة إنه نجاك.
Nee na innahu li wir te wér, Seydi Hadji Malick yahdi day gindi almurida taalibe yi, fa la leen jëme saa.
لخالص الأديان.
Nee na dina ju leer naññ. Nee naa la boo gisee benn booy mu nekk ba mois de juin mu rab ay juin di dóor ay juin, nee ko du taalibe Maodo.
لخالص الأديان.
Nee na taalibe Maodo xam nga ñooy mooy yan booy. Moo tax boo gisee booy yi toog fi nga xam ni booy yi sont des vrais boy Tiwaawan, mais ils ne sont pas des boy Tivaouane. Nga ne la?
خالص الأديان.
Xam nga kan mooy booy Tiwaawan? Mooy booy bi nga xam ni ba booy yi door boon du door boon.
لخالص الأديان.
Mooy booy bi nga xam ne bi gars yi agressé du agressé.
لخالص الأديان.
Booy Tiwaawan mooy ki nga xamante ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluuna afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Booy Tiwaawan day silwiise. Booy Tiwaawan day mën a sañse. Booy Tiwaawan day gëm Yàlla. Booy Tiwaawan day jaamu Yàlla. Booy Tiwaawan day yeewu fajar toog ci malaanu wasifa bi di ifaadatika minka ilayka. Kooku mooy booy Tiwaawan.
وما كان في قيد الحياة يسوءه فلا تقربوه فهو في لكم ضر. Ay Maodo لخالص الأديان.
Saam, sëñ Babacar Sy.
Babacar Sy.
Moo toog ci Tiwaawan.
Moo toog ci Tiwaawan.
Ba yàgg benn délégation romb ko, mu yaakaar ni ñuy ziyaare baayam la. Ndekete branche xam-xam yi sëriñ yi doon jàngale ñoo grève di marche.
Luy loolu?
Marche pacifique. Sëñ Babacar ni waa yéen xam-xam yi fu ngeen jëm? Ñu ko dañuy seet ki mën a jàngale. Gaa yi dañuy jéem, waaye ndekete ki leen jàngal la ngi fi. Gaa yi dañuy seet fekk kiy waaj, ñu ne mooy waaja, ndekete ki waajal waaj yi mooy waaja, te kooku mooy Seydi Hadji Malick.
وكل فن لسان الحال قال لكم.
Wax naa la buñ lay seetloo Maodo nga koy seet ci biir sëriñ si doo ko gis.
وكل فن لسان الحال قال لكم.
Aziz Ndiaye, xam nga nu mu mel Diop si ñu lay seetloo entraîneur nga dugg ci terrain bi doo ko gis.
وكل فن لسان الحال قال لكم.
Cheikh Diouf entraîneur ba nga toog ca baaya, Maodo mooy entraîneur bi, mooy defar gaa yi, moo defar ko ñu wax Serigne Babacar Sy, moo defar Seydou Hadji Mouhamadul Mansour Sy, moo jàppar defar Dabakh Malick Sy, moo defar Mouhamadul Habib Sy, moo defar Serigne Sy, kookoy Seydou Hadji Malick Sy.
Waay Maodo.
Aha.
وكل فن لسان الحال قال لكم.
Góor gi nee na bépp fànn ci xam-xam, sëñ Babacar nee na wax na bàyyam Seydou Hadji Malick alxilaasa.
ألق العصا طلقا من تيسير ما عصرا.
Xolal, déglu leen ma wax leen fànnu xam-xam yi, branche xam-xam yi moo da daan toog di ko jàngale. Sëñ Babacar nee na sama baay Seydi Hadji Malick da daan toog nii ci toogaay bu yaru ba, gaa yi topp ko. Seydi Hadji Malick ba ñu ñëw, bayaan ñëw na, mantiq ñëw na, arud ñëw na, taxulu wax la bayaanu wa ba'dahu al-bariyo summa saani ilmun bihi tutaabi'u tibaara li nafsihi wanqasara inqisaara fi baabi isnaadin wa musnadin wa ma ilayhi musnadun wa qasin faalama sif bil fasahati murakkaba wa ma ufrida summa man bida takallama wa bil balaagati siwa al mufradi sif wa bil baraati kada aydan wusif wa man yaqul bi ishtirati faqdi qiraati sami harin bi raddi ma lakum takakkatum alayya ka takakkuikum ala di jinnati ifranqi anni wa xabru xarbin bi makaani xafrin wa laysa qurba qabri xarbin qabru. Ba ñu ñëw, góor gi nee na fala taxdabanna wala tasxabanna bi cheikhin Bi maana aganna wadanin tafax walaw la timaaxu ila shurbi raxi lama kaana baaxa fami bil mulax fa inal mudaama tuxawil idaama wa tashfi shaqaama wa tanfi tarax. Ba ñu ñëw arul ñëw neen Seydi Hadji Malick nee na fa hamdan liman ma allama Cheikh Ahmada alayhi salaama ul mudaamaani sarmada aya wadi al midaani bal salaamati salaati arud al badri sarraka ahmada ala zinati al ashjaari wal xalqi wa thara ma al ali wal qaafina asaari ahmada uratibu tartiban dawairu xawshalin abxuruha kun ذا ائتلاف liman hada atil maradan waffir wafsid mukammilan muhadija rajda ramla shar'an ila yada wa sariqa fi ilahi mudari'an wa in wasanu qaffa sukun fasami mafruqi wa tadi la tani dahra bil huda. Seydi Hadji Malick, c'est le professeur des professeurs. Certes, Seydi Hadji Malick, c'est le marabout des marabouts.
والمشكلات إذا أذت معاقد ويحل ولسان القوم معقود فرض أو شكر الوالي أو لين موضوع
Waaw waaw.
والد
waaw yaa gor sa fa baayam nee في كل يوم لوح يذكرنا من حكمة منك في دار ترشيد.
فرض على
ويذكر
الوالدين.
Waaw Maodo والد
البر يا أستاذ
gor sa fa baayam nee na عاودت في اللفظ عادات عريت بها صدق وذود وإنصاف وتجويد.
فرض على
شكر
الوالدين.
Waaw Maodo والد البر
يا أستاذ
gor sa fa baayam nee na وبعد ما غبت وجه دار منبسط لنا بفيدك والتيسير مسرور.
وبعد ما غبت وجه دار
Jagleel منبسط لنا
بفيدك والتيسير المسرور.
Waaw لنا بفيدك Abdou Mbaye moo daaj lii لنا بفيدك والتيسير مسرور.
لنا بفيدك
Tey بفيدك yow yaa daaj lii لنا Ku sopp Maam Maodo Malick لنا بفيدك Abdou Mbaye moo daaj lii لنا بفيدك والتيسير مسرور.
بفيدك.
Yaay yaay بفيدك.
بفيدك.
Waaw waaw jóg leen taxaw لنا بفيدك xalifa bi baayam ne لنا بفيدك والتيسير مسرور.
بفيدك
Tey بفيدك لنا بفيدك
والتيسير
كرسة baayam nee كل الإشارات كالنار فما ليل شاكن ما خاب عنه مطرود.
سارت
سارت سارت سارت ليل شاكن ما خاب عنه مطرود. Maodo Ndiak.
Yàlla nañu Yàlla fayal Seydi Hadji Malick. Sam.
Waaw.
Xam naa ne daanaka li ma yor ci minute jeex na. Ah, ndax Abdou Aziz yéegagul, Duudu yéegagul.
له الحمد والإيجاد جل جلاله ينتهي أحمد.
Xam ngeen ki wax kii mooy kan? Mooy Seydi Hadji Mansour Sy, bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, borom ñaari kaala 44 jàkkaarloog Rasulillahi. Sam, nga ne lan?
والإمداد من فضل المنير نوايا.
Lawul hamdu.
له الحمد.
Cant Ñeel na Yàlla.
Wal ijaadu.
Yàlla mooy amal ko am saam.
Jalla jalaaluhu.
Yàlla màgg na gépp màgg saam.
Wal imdaadu.
Nee na tëbb ga.
Min fadlil muniri nawaahiya.
Nee na ak wàll la bu jóge ci rasulillahi.
Walawlaahu.
Bu woon ak Seydina Muhammad.
Lam tadri alxaliqatu qadra.
Borom bayaan nee na wa baada lawlaa gaaliban xasbul xabar saam.
Walawlaahu.
Bu woon ak rasulillahi.
Lam tadri alxaliqatu qadrahu.
Mbindeef yi duñu xam Yàlla.
Bihi.
Ci rasulillahi.
Fataha Allahu.
Moom la Yàlla ubbee.
Kunuuzal bawaadiya.
Lépp luy nekk teef ya.
Taqallabta.
Wëlbatiku nga yow rasulillahi.
Fil aslaabi.
Ci maam ya.
Min sulbi.
Ci digg maam yoo xamante ni.
Saajidin.
Ñoom ñëpp aji gëm lañ.
Ila Ma zaala.
Jëm ci maam ji di aji gëm. Ma zaala dañul yow rasulillahi.
Majduka Wa iz kunta.
Sa tedd nga yow njool Makka. Ba nga nekkee.
Fil arham.
Ci biir roxam ya.
Taabat.
Teey na.
Walam tazal.
Dañu la yow rasulillahi.
Tatuufu.
Di wër.
Bikal amlaak.
Malaaka yi di la wër yow njool Makka.
Tarqal maraaxiya.
Nga yéeg martaba ya saam.
Bi mawlidika dunya.
Maa ngi dugg ci téere bi nag. Xilaasu zahab. Wax naa gaa yi ku ne jéem na ba tàyyi waaye Maodo rek kese dong. Ñii song nañ njool Màkka soriwuñu wàññeeku. Ñii seen ndox a jeex oto ba sofe. Ñii seen carburant jeex ñu arrêté. Ñii seen pneu crevé ñu arrêté. Ñii fañ jaar a bëri suuf.
Ci Yàlla.
Waaye Maodo fi mu jaar, wax naa gaa yi ma ne Abdoul Aziz Doucouré si naa leen jaañ sama sëriñ. Nee naa la njool Màkka.
Maodo.
Njool Màkka, njool Màkka kenn rek la mën a wax ci njool Màkka te du ci bàyyi dara, muy njool faama. Wax naa dëgg de. Ma ne boo bëggee xam njool mi da nga koy laaj njool ma. Ku bëgg a xam njool faa Makka laaj ko njool faama.
Maodo Njaag.
Sam waxaatal loolu.
Baay Maodo, Maodo Njaag ñëwal.
Ubbil ko.
Lana dalalun.
Baay Maodo ñëwal.
Ay bunu ko
Maodo ñëwal.
Walawlaahu la daama lana dalalun.
Wa idlalun.
Wallahi.
Wa idlalun.
Tàccu leen Maam Maodo.
wa Kunna xaa'iniina Maodo.
Billahi walaw laa.
Billahi.
Sama turandoo.
Waaw.
Walawlaahu la daama lana dalalun.
Dalalun.
Wa idlalun wa kunna xaa'iniina.
Wallahi ma kunna xaa'iniina.
Walawlaahu La daama lana jidaalun ma'a al-umqa wa kunna faasiqiina.
la daama lana.
Aadana Allahu min al-fisq.
Walawlaahu La daama lana iftiraaqun wa ixlaafun wa tabdiilun ñun ñëpp wa kunna junuuna.
Walawlaahu kay.
Billahi.
Walawlaahu la daama lana xufuulun wa uquulun wa xuquuqul waalidiina ñun ñëpp ñu sànku. Wa laqad qada bayna suyuuqi.
Bayna shuyuuqi
Sama turandoo ya'lu ala al-jawsaa'i wa dabarani.
Ya man ma'a al-absaari ya ala al-huda. Ya tarjumaan al-ilmi wal qur'aan.
Alaaji Malik.
Man Haaji Malik.
Man Haaji Malik. Maodo yu biinu salik yawma nidaay kenn du sama turandoo. Jóob si.
Jóob si.
Alxaaji Malik. Xabaawu Malik. Maalam yu Malik lil kuramaay kenn du Maodo Malik.
Billahi.
Alxaaji Malik.
Alxaaji Malik.
Xabaawu Malik maalam yu Malik lil kuramaay kenn du Seydi Malik. Kooko defar mag ñi. Moo jàngal góor gi Ahmed Buya ba mu raw mu yebal ko Côte d'Ivoire.
Wallahi.
Mu samp fa jàkka ya ak jumaa ya. Ña nga fay doxal adara Seydi Hadji Malick walaw laahu. Kooko jàngal góor gi Ndëri Mbay ba mu raw mu yebal ko Gabon.
Billahi.
Mu samp fa juróom-ñetti jàkka ak ñeenti jumaa ci barke Seydi Hadji Malick walaw laahu. Kooko jàngal góor gi Babacar Mbay Ba mu raw ak maasam, mu jabal ko Bangi Saari, mooy capitalu centre africain, mu samp fa jàkka yaak jumaa yi. Walaw laaw wala qad xada bayna
shuyuukh
sama turandoo yaalu alal jawsaa'i wa dabaraani su lay demal.
Jazakallahu xayran.
Waaye du ngeen ma tàccu? Waaye ana Assis, sama jarbaat, tàccul Assis.
Assis, tàccul Assis.
Waaye.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Yóbbaale ma micro bi. Mbokk yi.
Waaw.
Ñu teewlu tuuti rek, ñu waxtaane rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maodo yi waliyun manaara diini a'laawu rifhatan inaaratuhu amat xumuuma Muhammadin.
Jërëjëf.
Maodo yi waliyun.
Sulayba.
Manaara diini a'laawu rifhatan inaaratuhu amat xumuuma Muhammadin.
Muhammadin.
إذا نحن جئنا نحوه من تعلم وجدناه سهلا لينا لم يشادد. كن ومن لي بإحراج الحقائق ناسيا ومن لي بتدراس الكتاب ومسندي ومن لي ببذل الفقه والنحو منطق بيان مانع بديع بمشعدي ومن لي بورش بل جنيدي والأشعري ومن لي بآداب ودرب معادد ومن لي بنجم في النجوم ومسل.
Jërëjëf.
Ku sopp Seydil Hadji Malick jógal taxaw nan ko Maodo yaa ma sol usolan, nan ko Seex Seydil Hadji Malick yaa ma sol arodan, nan ko Seydil Hadji Malick yaa ma sol siiratal badri miqwadi law ixwatun tiinan ودينا تسلفت لدار البقاء والكل فاخ بسعوددي.
Baax na de.
كذلك حجاج جحاج حقادة فبدرون وبدرون ثم بدرون لمقتدي هم المقتدى.
Jërëjëf.
Mooy góor gi Mortala Kebe.
Wallahi.
Abdul Ilahi mooy góor gi Abdoulaye Niass wa Cheikhu Kan mooy maam Abdul Hamid Kan. Nee na ñoom ñëpp manazilum taalo ca kaw.
Ca kaw.
Manazilum taalo ca kaw. Manazilum taalo manazil farhadi saidani Mahmoudun Amar wa Muhammadani ak taawam bu jigéen ba soxna Faatumata Simeedi ay Sëriñ Muniru Sarr Fatimatun bintu lawo lawo bintu lawo fi tawaddu dey Maodo.
Jërëjëf. Jazakallahu xayran.
Sans fil bi, yokkal ko sans fil bi, yokkal volume bi.
Mbokk yi, ñaari bëy rek laay firi ci Xilaas Zahab, jox ñoom Abdul Aziz ñu war a dugg dugg. Maam Seydul Xaaji Maalik laa ne li mu wax ci rasulillahi, Seydina Alin dugg na ci nuuniya, kenn doyulul. Abdul Aziz Mansour kenn doyulul. Waaye ñaari bëy rek laay firi. Maodo dane njool Màkka ku Yàlla amal lu Yàlla am nu waay mel lépp mooma. Xam nga lu jafe? Jekku ñëpp, gën a jekk ñëpp, gën a wàcc ñëpp. Jekku ñëpp, gën a jekk ñëpp, gën a wàcc ñëpp. Maodo dani wa wajhu xayril waral muxtaari min mudarin min at-tala'lu'i badrun. Moo doo mën a jàng. Xoolal wa wajhu Xayril waral muxtaari min mudarin min atalalu'i. Jóob waa daara ji si naalin sa maam ne wa waju xayril wara, boo dee xool xar kanamu njool Màkka, mina tala lu ci ne muy briller, badrun day mel ni weer wu nekk en pleine lune fii du jog dulami. Boo yàkkamtee da nga yaakaar ni kanamu njool Màkka mooy nuroog weer. Déedéet, weer moo bëgg a nuroog kanamu njool Màkka. Moo doon di jàngale tashbihu taqlib. Wa qallabu li nukatin wa mahmahin mubaratin arjauhu ka anna lawna ardihi samaauhu. Moo doon mina talalu badrun ka annama shamsu. Nee na boo xoolee kanamu njool Màkka ni muy mel xat dafay mel ni jant bi ak weer wi ñoo def coalition ñoom ñaar, ndaw lu leer di doxantu ci diggante jëwu njool Màkka ak nuuru bakkan bi. Xalilu tadwiri wajin laysa ka samatin wa tuulu fil wajiya wa safata chiyami. Mu ne xoolal, boo xool njool Màkka da nga yaakaar ni kanam nga dafa gudd, guddul, leer gaa ni toll. Waaye xoolal góor gi ni wa haada am na Cheikh Tidiane Diouf moom njool Màkka moo gën ñëpp, moom rasulillahi neel benn, moo yaakaaru jaam ñi yowmal xiyaam neel ñaar, mooy sangu àdduna ak alaaxira neel ñett, mooy képp ku Yàlla yónni moo tax neel ñeent. Yëguloo ni Yàlla, Jibril alayhi salaam, malaaka yi li ñuy bëri bëri maqaama, bu Yàlla yónni wuloon njool Màkka du ñu am liggéey. Moo tax Seydul Xaaji Maalik góor gi ci Tiwaawan daje gaay di jàng njool Màkka, mu ne jarul sori, kaay leen ma wax leen ko. Yaa ngaa isal baxri, yow mi bëgg a xam njool Màkka bul sori, kaay ma wax la ko. Jarul dugg géej, jarul jël avion, kaay ma wax la ko. Ñu ne moo doon lan? Mu ne wa haada ma haada lakin laa yumasalu min tawaaduin wa xushuu'i lqalbi wa ratami. Nga firi bayit boobu xas duudu góor gi nee na wa haada, xam nga am na lay firi ak naa la ñoo bokk lu ñuy firi, waaye bokkul. Déedéet, may nañ ma oto, d'accord, xam nga may nañ la oto, waaye am naa oto moom laay dawal nii. May nañ la oto, mën naa am jotagoo ci, waaye jël naa oto bi maa ngi koy dawal, leer na le mi ngi ci sa loxo. Si du Xaaji Maalik ni wa haada am na ba làq moom njool Màkk. Ma haada la mu làq, laakin ànd ak yëkkati ko moom njool Màkka laa yumaasalu, kenn munta yem ak moom ci wàcc. Moo doon mu ne wa kaana ashjaa.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu woolo.